Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku jàngalekat ak mbokku élève, salaamaaleykum waajuru ndongo yi ak képp koo xam ne nii mi ngi yëngatu ci wàllu njàngale xale Sénégal, ci wàllu enseignement général, mais aussi ci wàllu formation professionnelle. Xam ngeen ne démb ci conseil des ministres, président de la République jël na dogal pour ñu delluwaat ndongo yi nga xam ne ñu nekk ci classe d'examen dellu ci école yi à partir ci alxamis bi ñu jëm, muy 25 ci weeru juin 2020, pour ndongo yi nga xam ne ñu ngi nekk enseignement général ak formation professionnelle et technique. Décision boobu nga xam ni njiitu réew mi jël na ko gannaaw bi nga xam ni jàppoon nañ ne 2 fan ci weeru juin bi weesu la ñu waroon dooraat njàngale mi ci classe d'examen yi. Décision boobu nag, li ko laloon mooy que président dafa am yéene protéger ndaw ñiy jàngi, xale yi, protéger jàngalekat yi, mais protéger population yépp ci mbas mi nga xam ni moom la ñuy dund. Comme ni ngeen ko xamee, suñu réew jël na matuwaay yépp ngir xeex mbas mi nga xam ni ci la ñu nekk, daanaka ni ko dëkk yépp di defee ci àdduna bi. Waaye mën nañ jàpp ne xeex bi jeexagul. Waaye comme président de la République dafa jàpp ne ci biir plan Sénégal émergent, capital humain, jàng dafa am solo ci askan, moo tax mu jàpp ne saa su ne ci li ñu mën a jànkantool, war nañu adapter suñu système éducatif et de formation pour que mu nekk système bu mucc ayib. Ci dynamique bi nga xam ni moom la suñu réew dugg, mooy oyofal lépp la nga xam ni jëm na ci état d'urgence ak li ko lal. Ñun ministère yi nga xam ni ñun la dénk njàng mi, ñu daje pour waxtaan ci yenn condition la ñu war a dajale, ci waxtaan ak acteurs yépp ñi nga xam ni ñoo seq njàngale mi pour mën a dellu ci école bi. Loolu moo tax waxtaan boobu jur bi ci njëkk mooy ne incha Allah alxamis 25 bii ñu jëm, mooy alxamis su tey bi bu dellusee, ndongo yi nga xam ni ñi ngi ci CM2 ak ñi nga xam ni ñi ngi ci troisième di def brevet ak ñi nga xam ni ñi ngi ci terminale di def baccalauréat ak ñi nga xam ni ñi ngi ci formation professionnelle et technique dinañ dellu ci daara yi. Ñu jàpp itam que ne bépp examen ci yooyu ma wax nii dina door 20 fan ci weeru août 2020, incha Allah. Pour ndongo yi nga xam ni dañu nekk ci classe yi nga xam ni defuñu examen, ñu tudde leen classe intermédiaire, boroom xam-xam yi dinañ saytu xool nan la ñuy xoolee seen jàll ci classe yi nga xam ni moo nekk ci seen kanam. Proposition yooyu, incha Allah, dinañ ko def ak boroom xam-xam yi à partir fii ak le 31 juillet 2020. Pour année scolaire bii di ñëw, 2020 2021, njàng mi dina door pour que ñu dooleelaat xale yi nga xam ni mu am noonu lu manqué ci seen formation ak seen njàng. Ci calendrier examen yi, entrée en sixième dinañ ko def à partir de 20 août 2020, brevet ñu tuddee ko BFM à partir du 14 septembre, 14 ci weeru septembre. Session de remplacement, ñi nga xam ni jotuñu woon def brevet boobu ci jamono boobu, dinañ mën a def seen examen ci 15 ci weeru octobre. Ci wàllu baccalauréat bi, anticipé philosophie ñi ngi ko jàpp 12 ci weeru août 2020. Baccalauréat technique ñi ngi ko jàpp à partir ci 31 ci weeru août 2020. Baccalauréat enseignement général dina tàmbalee à partir du 2 septembre, 2 fan ci weeru septembre 2020.
Ñi nga xam ni jotuñu woon def baccalauréat, ñu tudde ko session de remplacement, ñoom ci 12 fan ci weeru octobre 2020 la ñuy def seen examen boobu. Lépp loo nga xam ne nii mi ngi jëm ci wàllu examen professionnel, CAP, BEP, BT, BTS, ñi ngi ko jàpp à partir du 3 août ba le 30 septembre 2020, 3 août, 3 fan ci weeru août ba 30 fan ci weeru septembre 2020. Xam ngeen ne calendrier scolaire, président de la République moo koy dogal. Donc comme dañ jàpp nañ bés yi, président de la République dina jël décret pour daggaat année scolaire bi, wax aussi que ne année scolaire 2020 2021 dina tàmbale ci première semaine mois de novembre 2020, incha Allah. Pour ñu doxal calendrier bi ma wax léegi, ministère yi nga xam ne ñoo seq njàngale mi, ministère Éducation nationale ak Formation professionnelle, jàpp na ne acteurs yi nga xam ne ñoo seq njàngale mi yépp, comme niñ ko doon defee bi mbas mi taxawee ba léegi, ci diisoo, ci waxtaan, war nañ ko continuer. Te acteurs yooyu mooy ñi nga xam ne ñun ñoo seq ministères yi, mooy aussi autorité administrative yi, gouverneur, préfet, sous-préfet, mooy aussi élus territoriaux yi, maire, président de conseil départemental, syndicat jàngalekat yi, société civile, way juru ndongo yi ak partenaires yi nga xam ni ñooy jàppale éducation bi. Dinañ wëyal waxtaan bi pour que calendrier boobu ñu mën ko doxal ci nu mucc ayib. Pour ñu dund ak mbas mi ak école bi, dañu war a relever ay défis. Bi ci njëkk mooy képp koo xam ne nii ci njàng mi, ci xale wala ci njàngalekat, am nga doomu jàngoro bi, ñu taxaway ay jumtukaay yoo xam ni dinañ la mën a taxawu bu mucc ay. Bi ci des mooy, xam ngeen ni ñu ngi jëm ci nawet. Loolu moo tax ñu jël ay matuwaay pour que ndongo yi nga xam ni dañu nekk ci liñ tuddee ay abri provisoire, pour que ñu am ay solution pour que ñu mën a jàngi ci bu mucc ayib. Beneen bi ci des mooy li nga xam ni moom la ndongo yi di jàng ak nan la ñuy defee examen yi ak concours yi. Loolu aussi dinañ ci waxtaan ak partenaires yépp. Mais leneen li nga xam ni aussi am na solo mooy xale yi nga xam ni ñi ngi nekk ci classe intermédiaire yi, seen jàng dina gën di continuer di wéy. Pour yooyu yëpp, ñeenti poñ yooyu ma wax léegi ci kaw, ay note d'orientation dinañ bind bataaxal boo xam ne nii mooy compléter li ñuy wax léegi, jublal ko képp ku nekk ci njàng mi, mooy autorité administrative yi, mooy autorité académique yi, à partir de tey ci bés bi ñu nekk. Pour daaneel, maa ngi wax que ne suñu ñi ñëpp, ministère, président de la République d'ailleurs d'abord, ministère, parents d'élèves, jàngalekat, ñun ñëpp jàpp nañ ne année blanche baaxul ci suñu réew, baaxul ci suñu éducatif. Waaye nag dinañ ko def pour sauver année bi, mais sans càkkonte ak li nga xam ni waa kër docteur yi loolu la ñu wax ci biir protocole bi nga xam ne nii moom la comité bi nga xam ni borom xam-xam yi ci la ñuy saytu mbas mi ci biir Sénégal. Jërë ngeen jëf.